Ak li ma ciy gis, bu ngeen ko gisoon, jar na nit miraas boppam, te bu boobaa doo perte.
Li ngay gis pour bu nekkee président.
Ci ay xéewalam yuy ñëw, man du sama bopp, mais mu jariñ askan wi ba noppi ndimbal la xéewal gi nga xam ne mooy feeñ ci Sénégal. Sama waxi démb mooy sama waxi tey, sama mbokki moodu moodu yépp ñibbisi. Lii mooy sama rêve. Mais Ousmane Sonko lottu na te wallaahi sonn na.
Dama lay bàyyi nga lancer un dernier appel par rapport ak vraiment la situation de Ousmane Sonko ak ñi nga xamante ne mooy les autorités étatiques, parce que tey xol bu diis nga fi ñëwee. C'est vrai que.
Tey loolu la, tey message bi loolu la. Dama ñëw, xam nga pour lan? Pour ñaan leen. Du ma sax ñaan man, ndax Macky Sall, gis nga, yërmande daa fekkul ci ay xale ndaw yu am 10 at, 20 at, ñi 30 at, dem ba ci stade football naan Sonko namm naa la. Ñaata weer?
Ndeysaan.
Yow ngay seen père de nation, di seen papa, te sa xale bu ndaw bu la romboon rek na ana sama yaay, namm naa ko, nga jël sa téléphone woo ko, ñibbisil, xale bi dalaa namm. Dégg nga wax ji?
Dëgg la.
Yow nag ay doomi jàmbur, say doom yu la Yàlla jural te juróo leen, teraanga jooju Yàlla defal la ko, ñu lay lancer message, nga jàpp ne lii du dara. Liñ leen di ñaan mayoo leen ko. Man li may gis ci ndaw ñi, man yërmaande jooju moo ma sonal, barke alxuraanu karim. Te yow léegi bu sa benn doom bu ndaw romb, ana sama yaay, jooy, alu yaay namm naa la, léegi nga woote alu foo ne yow ñibbisil. Lan moo tax xale yi chaque jour ñuy woote di wóot wallu ba pare kii ñuy ñaan mënuñoo may? Kilifa diine yi sax dafa sori.
Nga baal.
Yërmande dafa fekkwul yenn yi. Nañ leen indiwaat yërmande ci réew mi. Te xam ne lii politique la, jërut yenn yi. Dañ fiy jóge te billaahi ñu baree ngi ci ŋar-ŋari di ci wut alal, te barke alxuraanul karim kenn du ci jariñu. Billaahi wal quraan.
Déet waay.
Alali Sonko daa tàng, ñëwal ñu demaat. Alali Sonko daa tàng jër, te loolu nag waxi biir la. Am na loo xam ne ku koy def wala nga koy xool, damaa jàpp ne xamoo dara ci li Yàlla def. Barke yonenti Yàlla Muhammad, mbiri Ousmane Sonko, képp ku ci dugal sab loxo, na ma ko waxee woon laa koy waxewaat, wala nga ciy def naka sudul noonu, man nga baal ma de, yow sax duma sa say famille laa yërëm, ndax yaa ngi dugg ci pax moo xamut.
Mame Mbaye Niang, 200 millions mi ngi koy réclamer ba tey. Tegaat nañu projet boo xam ne mi ngi koy waaj am laat, donte Sonko ngi ci kaso bi, waaye jàppaat nañu procès Mame Mbaye Niang ak Sonko.
Yàlla nañ ca yegg ak jàmm ba xam yenn yi sax yërmande da ko fekkewul. Sonko mi ci kaso bi la ñuy jàppalaati procès.
Wallaay ndeysaan.
Kii nekk réanimation la ñuy jàppale procès. Waa man gan Sénégal lañ ne loolu mënta nekk moom.
Si.
Ñu yóbbu ko ci biir kaso bi ba noppi di ko. Moo tax gis nga Sénégal Ay jullit yuy jullee fi ne, mais jullit bariwu fi.
Jàpp nañ datu procès bi.
Ay waay, lu leen Sonko def? Te pourtant de mosoo koo dégg mu jële mbir jëme ko ci ñoom, waaye ñoom saa su ne ñi ngi xool liñ mën a jël ak liñ koy yokkal ak liñ koy def. Waaye Yàlla ay ci potum buur. Wallaahi loxo dina dem gémmiñ, te barke sëñ Tuubaa li ñuy njorti Sonko ak li ñuy foog dara amu ci. Kii du nit ku bon, te kii ñoom dañ koo xamut, moo tax ñuy xeex ak ñoom. Macky Sall dara wuru koo jaral muy fal doomi jàmbur, bëgg a tëj doomi jàmbur. Loolu àdduna jaru ko. Te gis nga ñii muy ngër-ngëree di leen fal wala mu leen di wutal ay poste, ñoom ñëpp danañ dal ci kaw Macky Sall après.
Alors Barki Dembo Ndiaye dañu gis ki nga xamante ne bi sax moo di Amadou Ba, ñu sonkorisé ko donc ci ak cortège am, moom mi nga xamante ne bi moom mooy candidat wu président Macky Sall.
barke alxuraanu karim. Loolu Amadou da koy neex sax. Amadou moom bu sañoon dañ koy sonkorisé.
Ndax lan?
Amadou, nañ dem ba ci kanam. Loolu kay, loolu Amadou Sall, Amadou du ko bañ. Amadou Ba loolu du ko bañ. Amadou Ba ñuy way Sonko ci orchestre am, loolu Amadou du ko ba, du ko bañ mukk ci àdduna. Te xam nga benn mbir. Xam nga ne moom ku am cofeel la ak yërmande ci Ousmane Sonko.
Kan la, Amadou Ba?
Amadou Ba.
Ah bon?
Amadou Ba mën naa jël attaque di attaquer Sonko. Bu boobaa Amadou waxut, nañ wëri kan mooy wax wala kan mooy wax loo Amadou. Mais Amadou kese, Amadou Ba kese, ñu teg ko noonu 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 rek, dara doxul ci seen diggante, Amadou wax amul dara.
Du attaqué Sonko.
Bu nuyoo Sonko danaan ko naka affaire yi. Moo tax ma ne la politique bi lii ngeen ciy foog lu am lépp dara amu ci. Mbir yi ci suuf dafa làqatu. Moo tax Macky Sall na bàyyi làq doom di dóor doom. Ñii muy jàppale pour ñu jël réew mi, Sonko gën ci moom.
Gën ci ak njabootam. Tourné paasewul. Ay waaye tourneel te nga wax ak sa njaboot gii. Yow ni nga yilifee, yow yaa yilif ñëpp. Macky Sall dafa jiite réew mépp te xamul ne ba tey moo jiite, moo ñu jiite. Problème boobu la am.
Alors dañuy wax ci avant may dugg léegi léegi di dugal ay téléspectateurs parce que tey
Te bi ci topp mooy nañu def attention
ci
ci li may gis ci jamono jii.
Ah bon?
Waaw, balaa élection yi. Bëgguma tudd tur, mën naa koo joxe. Damaa gis ñaari orchestre yu daje yoo xam ne dañuy génnante ay fetal. Nañ doxal balaa émission bee jeex. Bu la neexee sax ma jox la tur yi, ndax dama cee gis moor.
Allahu.
Man nag maay wax te li may wax xam naa ko.
Ay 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 caravane nga wax du ci ay politiciens.
Nañ doxal, bëgguma. Dama ne la damaa gis ay caravane politiciens yu daje, ay fetal di jóg, ma gis ci ay moor. Man ngeen di waxal de, bind leen denc, danañ ci yegg. Gis nga man li may gis nii ak ñii li ñuy gis bokkul. Man Yàllaa ma dimbalee loolu te moo ma ko jaglee. Du ma ko naagoo nag, dama koy sante Yàlla. Dama koy sante Yàlla suñ borom, du ma ko mas a naagoo. Te lii ma gis muy daw di ñëw dafa baaxut. Te loolu teg ci tànk daa gën ëpp solo lépp, moo gën seen xëccoo beeg seen xiroo beeg ŋaayoo bi. Te li ma la wax ni moo am.
Alors je rappelle que dinaa jël léegi léegi ay téléspectateurs. Sëñ Mara seetal leen ci
Waaw, ku ci jël danaa la seetal, wax la sa mbir, di leen fàttaliku ne leen ku xam sab sarax jërul ngay def ñaan, sangatul sa yëf nag nga ne tekk, suñ borom dina la defal jàmm. Est-ce que xam nga benn mbir? Man ku aajoom nërta faju sax du ma seetloo, même liggéey bu nekkee ca wala ñu yàq la, ndax man li may seet ak li may gis la. Jëlal ñaar ba ñett ba ñeent, bu la neexee ma seetal leen.
Alors dama leen di may, donc vous aurez
Gis naa joueur bu mag buy fubal te bokk ci équipe bi.
Ab joueur.
Ab joueur na moytu, damaa gis ay vidéo am de. Man nag dañ ma waaw, dañ may dee, dañ may wax joueur bu mag ci sóoru Sénégal yi na moytu. Alerte naa leen, fegu leen. Ki ngay waxal appel vidéo mi ngi lay filmer te mën naa génn say kii. Jàllal ci leneen, danaa ñëwaat ci yeneen révélation. Demal, demal.
Alors dinaa ci ñëw léegi, le temps ñu jël donc quelques téléspectateurs ci 77 202 63 08. Yéen ñi nga xamante ne bi da ngeen bëgg a seetlu, donc sëñ Mara Niass mën na leen a seetal en direct donc fii nii ci Feeling Dakar. Mais aussi je rappelle que bu émission bi weesoo, ci numéro boobu kese moom nga mën a jotee Serigne Mara Niass, muy 77 202 63 08. Sëñ Mara.
Waaw.
Le temps may jël téléspectateurs yi, mën naa la laaj un peu nga wax ma.
Ci lan?
Ci xaru Adji Sarr bi.
Kuy xaru?
Adji Sarr mi waxoon day xaru.
Adji Sarr moom moo la gën a mën a dund. Adji Sarr xaroogut.
Yow da nga fi waxoon ne Adji Sarr jëmmi jamono dina ñëw, dina toog di waxal boppam.
Di waxal boppam, loola nag dañ cee yeggagut.
Mais dina am.
Aji dina wax. Man samay wax jali muus la, dama leen di jox rendez-vous. Aji dina wax, te lii maa leen ko wax: aji du xaru, aji du dee. Fii ak 2024, ah 2024 ñu ngi ci lan, 2023 ba 2024, aji du fi dee, du fi xaru. Moo la gën a bëgg a dund. Aji dund gu neex lay wër. Aji dund gu aji du xaru de. Aji lu baax lay wër ak lu neex. Kooku aji la gën a bëgg a dund. Aji.
Aji xaruwul.
Aji xamul kuy xaru sax nga ma aji xaru na. Yow ñaanalal aji jàmm. Aji dund gu neex la bëgg a dund. Waaw, aji du xaru. Waaye wax ma leneen. Yow tamit yaa ngi may divertir nag.
Adji Sarr, heure bu ma bëggee vraiment sa xel, parce que gis naa ne tristesse nga ñëwee ci émission bi, man su ma bëggee détendre la un peu ci Adji Sarr.
Yaa ngi may Yaa ngi may divertir. Bul ma, bul ma, bul ma.
Alors ñu wax ci juge Sabassy Faye mi nga xamante ne bi moo àtte dogal ba ca Ziguinchor. Ba tey nangooguñu vraiment appliquer dogal bi ngir dugg.